Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ibrahima Ndaw la, nekk fii ci département Kër Massar.
Ibrahima Ndaw, tax ngeen def levée de fonds tey pour en prélude de la campagne?
Waaw, comme ni ngeen ko xamee, ñun ñoo man maa jiite commission bi nga xam ne moom moo géré wàllum finance. Et je pense que ñëpp xam nañ ne dañoo nekk ci parti boo xam ne ñun lu ñu ñëpp xamee mooy don de soi. Maanaam bu ñuy wax don de soi, mooy patriote yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci parti bi ak ñi nga xam ne sax bokkuñ ci parti bi, amuñu carte de membre, ñu leen di wooyee les sympathisants. Ñoom ñooy cotiser, ñoom ñoo gérer parti bi li nga xam ne mooy financièrement. Je pense que le président Ousmane Sonko dekkilaat na ko, parce que ñu bëri jàppoon nañ ne tey bu ñu demee ba nekk ci pouvoir, dañuy jël ay moyens état di ko politiquer. Te je pense que nit li ngay woote ba mu am fu mu la yóbbu, bu fekkee ku muus nga, ku Yàlla may xel nga, loolu yoon boobu waroo ko bàyyi. Te comme ñun loolu lañ mës di woo Sénégalais yi, mooy don de soi bi. Loolu moo tax tey ñu woote événement bu mel nii, def ko levée de fonds, mais uniquement pour gérer campagne bi ci suñuy doole ñun, parce que am na parti yoo xam ne tey bu doon ñoom, mun nañ ne dañuy xaar seen appui ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk au bureau national. Mais ñun, Yàlla def na defuñu loolu, surtout ñun waa Kër Massar. Ñun ñëpp xam nañ ne lépp lu ñuy woote rek loo xam ne ci wàllu patriotisme la, Yàlla def na kenn duñu si jiitu. Loolu moo tax dañoo Waaw, une heure de temps bi, boo xoolee, collecté nañ plus de 1,5 million.
Une heure ñaata ngeen collecté?
Waaw, collecté nañ plus de 1,5 million. Je pense que record la. Ñun ñi ngi fi, dañuy continuer ba d'ici 2 heures ou bien au moins ñu dem ba 1 heure du matin. Bu ko defee continuer di jàllale information bi, di woo patriotes yi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ci Sénégal ak diaspora bi yëpp ñu
Ñëpp xam nañ ne Kër Massar mooy bastion Pastef. Xanaa kenn du leen mën ci xeex.
Waaw, loolu moom kenn weranteetu ko, parce que wax naa ko sànq tey, le président Ousmane Sonko tey saa bu lim fii trois départements tey ci Sénégal, yaakaar naa ne Kër Massar dina bokk ci ñetti département yooyu. Li ko wane nag mooy dañoo xeex ba xeex jotee, bu nga xam ne liggéey jot na tamit ci wàllu massification, Kër Massar desuñ ci. Kon mun naa ne Kër Massar, combat yëpp tey Kër Massar daf ci mës a taxaw. Te kii nga xam ne tey moom moo nekk tey suñu ginnaaw, ñu koy wax Mariama Sagna, mën nañ ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy premier martyr fii ci projet bi. Kon donc yaakaar naa ne ñun marqué nañ histoire u Pastef, marqué nañ histoire u Sénégal, te loolu dafa nekk loo xam ne dañ ko war a perpétrer ba nga xam ne ñun suñuy sët, incha Allah, bu ñu ñëwee dañuy continuer combat bi. Waaw, li may tàggatoo rek mooy d'abord gars yi ñu xam ne campagne bi tey lay tàmbali ci minuit, que patriotes yi ñoom ñëpp nañ taxaw te xam ne combat bi ñu jëm nii, combat bu décisif la ci li nga xam ne mooy jëmale projet bi kanam, parce que lépp lu ñu am te amuñu majorité assemblée, du ñu mën a doxal. Dafa mel ni tey nga jëndal nit xarum Tabaski rek te yorul paaka, kooku moom mën na def lu ne waaye du Tabaski. Kon donc noonu la Sénégalais jox nañ ñu nguur gi, yaakaar naa li ci def mooy jox ñu assemblée. Bu ko defee ñun li nga xam ne bëgg nañ ko jàllale ci ay loi, mooy moo xam ay budget yëpp, ñu mën ko jàllale. Mais nag loolu, pour ñu am ko, il faut ñu am majorité. Di lancer waale message ñi nga xam ne seen carte d'identité yi ñi ngi tëdd ci préfecture yi ak sous préfecture yi, ñu ngi leen di ñaan, di leen saroxu, nañ dem jëli seen carte d'identité yi. Bu vote bi jotee, ñu dem votel li nga xam ne moom mooy la liste coalition Pastef, nga xam ne suñu président Ousmane Sonko jiite ko, au soir du 17 novembre, incha Allah. Bu ko defee suñu Borom may ñu ndam lu rëy rëy rëy. En tout cas bëgg nañ au moins ñu am lu toll ci 140 députés. Yaakaar naa ne c'est possible, ñu ngi ci yoon bi, te incha Allah Pastef Kër Massar moom du si des. Gi li ma ciy lancé rek mooy ñun dafa am loo xam ne mun naa ne Pastef, ñun ba ñuy soog a tàmbali, ci débat d'idées lañ nekkoon. Boo xoolee diggante 2014 ba 2021, ci débat d'idées lañ nekkoon. Après nag ñoom ñu ñëw beneen camp bi, andi seen i accusation, ba loolu tey moom moo jur jëye ji. Mais ñun yaakaar naa ne politique bu civilisé moom la ñu xamee, politique boo xam ne dañuy woote ci débat d'idées, woote ci xam-xam, parce que ñun loolu lañ tàmbalee, te incha Allah loolu lañ bëgg landerneau politique bi continuer ci lancé boobu, parce que loolu mooy jëmale réew mi kanam. Opposition nag mënul ñàkk ci réew, te yaakaar naa ne dëkk bu ñu naan démocratie am na fa, dañ naan am na opposition bu dëgër. Mais nag opposition dafa am loo xam ne dañ ko may ki nga xam ne moom mooy opposé, am loo xam ne dañ ko may ki nga xam ne moom mooy nekk au pouvoir. Na ku nekk yem ci sa cër, parce que tey yaa ngi may woo ci kaw Bougane Gueye Dany, il faut ma sànni ci tuuti kàddu, parce que am na loo xam ne boo ko defee, nit ñi dafa toll lu ñu naan opposition, da nga nekk ci li nga xam ne dañ naan désobéissance, ci loolu nga nekk civique, loolu baaxul. Ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy force de l'ordre, bu leen kenn désarmé, bu kenn xotti seeni worma. Am na loo xam ne nag boo ko defee, tu n'as plus affaire avec le président, mais tu as affaire avec ki nga xam ne moom la ñuy wax loi. Parce que boo xoolee moom joma kii nu mu tuddati, Bougane, li mu def amul problème ak le président de la République, mais li mu def dafa am problème ak li ñu naan justice, parce que justice am na loo xam ne du ko baale. Am na loo xam ne nag président de la République cëram la moom, bu ko neexee bu baal mun nga ko saaga mu baal la, mun nga def lépp. Mais nag bu fekkee ne da ngaa song li nga xam ne mooy suñuy institution, Vraiment loolu damay woo ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi ñu bañ a laay wax léegi, c'est-à-dire ku ci nekk am nga droit soutenir sa morom, moo xam Barthélémy Dias la, moo xam keneen ak keneen. Tey le président Ousmane Sonko, saa buñ ko mësaan a woo tribunal, dañ daan jóg gunge ko ba buy ñibbi këram ñu gunge war ko. Te loolu bu ñu demee ñun ba jël nguur gi, duñ ko xañ kenn, mais nag lépp nañ ko teg ci yoon. Surtout lépp nañ ko teg ci yoon. Doo dem ci dëkk boo xam ne yow amoo fa ndey, amoo fa baay, amoo fa bàjjan, taxaw di leen daggali saaga. Loolu du opposition, loolu xamadi la ak ngeen baal ma ci jégg ci kàddu gi ak réewande la. Te patriote nag ku leen jaayee loolu dañ koy jënd. Kon donc le 30 ñoom bu ñuy dem, nañ dem ci yar ak teggin. Am nañ droit dem soutenir ki nga xam ne moom mooy seen frère muy Bougane, xam nga, parce que nitam bu nekkee ci ay tolof tolof baax na mu gis ay nitam. Mais yéen it am na loo xam ne bu ngeen koy def, au lieu ngeen yombal ko jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi si, su boobaa da ngeen di gën a jafeel situation bi nga xam ne moom la nekk. Kon donc le 30 patriote yi tamit nañ ñu ngi leen di woo, nañ ñu ngi leen di wax ne leen ñoom nañu bàyyi gars yi ñu dem nekk ci ay tribunal ak yooyu, dem ci jàmm, ñun ñu nekk suñu campagne. Ku nekk na jël cër bi nga xam ne moom la ko loi jox mu yem si. Su boobaa réew mi day am jàmm, ñu dem ci ay élection ci jàmm, Yàlla may ñu ndam, ñu am majorité assemblée, commencé doxal suñu projet incha allah.